Na Cheikh Lamine Sène yëg na ko, faale na ko, safoo na ko, te tamit jox na ko cër bu wér a wér a wér. Waaye tamit bàyyi gët, bu ñu nee xarit dañuy génnee bàyyi gët, ndax moom benn xarit lay wax ni moom moo am, mu di bàyyi gët. Bañ na ko sax ba seeni photo ñoom ñaar rek ñooy nekk. Ay nit nag Yàlla moo leen di boole, te Yàlla dafa jël leeru sang ñaan yi boole leen ak Cheikh Lamine Sène. Kon loolu du saaye, ndax sang ñaan kilifa la. Ñu koy sant di ko gërëm di ko siyaar de passage suñu maam boobu. Maa ngi sant sama parrain Cheikh Saliou Diouf, jàpp nga ci bés bi bu baax a baax a baax. Bëggoon nag ñuy wax, waaye dañ lay sant di la gërëm, ndax jàpp nga ci bis bi bu baax a baax a baax a baax. Ndax yaakaar naa ku bëggul ginaar doo bëgg cuuj. Kon sa mbëggeel ci Cheikh Lamine Sène rek nga firndeel ci man. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, ak ñeneen ñi nga xam ne tuddee naa leen bés bi te teewuñu. Di gërëm waa Xaqul Mubin yi nga xamante ne teewal nañ ma sama bés bi. Di gërëm kulluxum rijaal bi nga xamante ne dagg na yitteem yépp teewal ma. Di gërëm sama soxna yu tedd yi, waa Chikori yi nga xamante ne jóge nañ Fayaa ñëw teewal ma ci sama bis. Macha Allah, yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Di sant soxna Binet Diagne mi dem léegi, ku lim da ngay juum, mais maa ngi sant kulluxum bi nga xamante ne bàyyi nañ def déplacement ak dérangement teewal na ci sama bés. Ndax loué naa bâche yi, loué chaise yi, waaye loué wu ma benn doomu aadama. Kon seen yëg-yëg ci man rek ngeen ñëwee, te Yàlla rek tax. Di nuyu sang libaas, sama sang bu baax boobu. Ah, kër lay sant borom kii sa borom mooy ki nga xamante ne moo la fekk ci lëndëm, indi la ci leer. Kon macha Allah, kooku la, kooku waral tey bés bi. Waaw, ñuy sant nag bu baax a baax a baax a baax, dolli sant bu wér a wér a wér a wér a wér. Di sàkku chaque année ñu di ko jëmmaal comme ni ñu ko jëmmaalee tey. Waaw, bés bi nag bésu sant la rek, bés bi bésu sant la rek, bésu sant la rek, bésu sant la rek. Waaw, ndax mënoon nañoo dund ba dee te leer gii nii Yàlla duñu ko xam, mais ñu ngi sant bu baax ba ñu Yàlla xamalee leer gii nii. Ñu jël anniversaire bi di ko def ay cant, chaque année ñu koy def ay cant.